Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew. Mbokk yi topp Darou Sam TV, asalaamualeykum. Niki nu leen ko waxe woon ci njëlbeenug liggéey bi, fas yéene taxaw temm ci yaatal njàngaleem Serigne Touba ak mboolem seexi Serigne Touba yi. Loolu moo tax nu indi leen seen jataay bi di xamle. Xamle fas yéene xeeñtu jeexiti mag ña, rawatina Serigne Massamba Diop Sam. Xamle ci Darou Sam TV dibéer ju jot ak seen mbokk Serigne Saliou Diop. Bu leen ko wuute.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، ورضي الله عن شيخنا القديم ونفعنا ببركاته آمين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا.
Darou Sam TV.
Saddid lisaani nawwir janaani saffi amaani wasid baraa'i. Bokk jullit yi, bokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal ci safoo gi ak topp gi, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nan ak yéen ci kartanul Yàlla ak ndimbalam ci jataay bu mag bi ñu baaxoo ànd ak yéen, mu di xamle. Xamle di jataay bopp des ci waxtaane sunu mag ñu baax ñi, ñu ciy waxtaane nag Seex Masamba Diop Sam di jàmbaari Cheikhul Xadim ci seen bu mag bii ñuy wax jaaru Daaru Sam TV. Sun jataay bu mujj noo ngi doon wax jaayante gi Seex Masamba Diop Sam jaayanteeg ak Cheikhul Xadim ak la ca xew. Tey jii incha allah ñu fas yéene dikk ak yéen ci wàccaayu wi Cheikh Massamba Diop Sam doon wàcc ngir fas yéene ànd ak Cheikhul Xadim ñu dem siyaar ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy joxe seen juróomeelu ponk ci lislaam muy xaj Makk. Jëlee nañ ci Serigne Souhaïbou Diop Ibnu Serigne Fadilu Diop Ibnu Cheikh Massamba Diop Sam, mu wax ni jamono bi nga xamee ni Cheikhul Xadim radiyallahu anhu sanc na dëkkam bii di wax ñuy wax Daaru Salaam, benn bis dafa woo Sëriñ Masamba Diop Sam ni ko: Masamba, dama bëggoon ñu ànd siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ma bëggoon nag nga dem wuti ji ab yóbbal. Sëriñ Masamba Diop Sam dem wut lu toll ci juróom-ñaari mbuusi muuraake ak cere baraay yu xaw bari ak ay seel ak loo xam ni manees na ko jëfandikoo te du gaaw a yàqu. Waaye nag lu jiitu muy ñëw moom Cheikh Massamba Diop Sam ci wàccaay woow yi mu doon wàcc ngir fas yéene ànd ak sëriñ bi, fekkoon na Cheikhul Xadim radiyallahu anhu génn nekkoon fu nuy wax mbal ci xalwatu yooyu mu daan def. Bii nag xawoon a yàgg lool ba jaaxal yenn ci bokk yi ak mbokk taalibe yi. Sëriñ bi mi ngi nekkoon ci ron garabug bépp gi nga xamee ni moo nekkoon fi wetu jumaa ji, wetu jumaay Tuuba. Mu toog ca jullikaayam ba bu tedd ba di jàng ak a bind.
Wax nan ni Sëriñ Muhammadul Amin Njaay bokk na ci ña bàyyi ko woon Daaru Salaam di dox ba xagsi ci fa sëriñ bi nekk. Sëriñ bi woolu ko, mu ñëw, mu ni ko: demal nga wool ma Sëriñ Masamba Diop Sam, te boo demee nga xam le ni ku ko soxla woon ci leneen na nik ba mu génn nga door ko ko wax.
Darou Sam TV.
Wax na ni Sëriñ Muhammadul Amin Njaay ba muy dem muy def ngeer gu mu romb rek dammu ca ab car ngir mu mën a gindeeku buy dellu si waat. Ba Sëriñ Masamba Diop Sam ñëwee, sëriñ bi ni ko: Masamba, mu ni ko Mbàkke. Sëriñ bi ni ko: sunu yoon woo wii ak soppi ko da caa am, ndax laa bëggoon a wuti andil nañu ma ko. Te loola mooy lan? Mooy barab bu sell bu dee fi jaamoo Yàlla, di fi toppe Yàlla, di fi dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di fa watandiku mboolem xeeti mooy Yàlla yi ak bidaa. Barab boobi nag mooy Tuuba almaarusa. Ginnaaw loolu Cheikhul Xadim daldi tànn ñeenti ci taalibe yi, digal leen ñu sanc ci li wër Tuuba. Mu digal Sëriñ Masamba Diop Sam mu sanc ci wetuk càmmoñ gi, digal Sëriñ Ndaam Abdurahman Lo mu sanc ci wetuk penku gi, digal Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mu sanc ci wetuk ndeyjoor gi, digal Cheikh Ibrahima Fall mu sanc ci wetuk soow gi. Kon nii la ko sëriñ bi séddale, kenn ku nekk mu sanc loola fa daara nga nekk fa ak ay taalibe di leen tarbiya. Kon noo ngi taxawlu foofu di ñaan Yàlla saa Boroom subhaanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp, di jaajëfal mbokk yépp ci safoo gi ak topp gi, di jaajëfal Sëriñ Xaadim Bamba ak Cheikh Amsa Toog ñi koy jàppaleek ñépp rek ci liggéey bi ci wàllu xarala ga. Noo ngi sant bu baax di gërëm ñépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Man ngeen abonné ci seen chaîne bii di Darou Sam TV te bës cloche notification bi ngir bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën cee jot ci biir réew mi ak biti réew.